Ki ñu doon àndal noonu muy président Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, oui.
Man mooy sama Thomas Sankara ci politique. Waa Burkina Faso am nañ seen Thomas Sankara, même su fekkee moomatuñ ko, parce que Thomas Sankara international la.
Oui, justement.
Ñun am nañu suñu Thomas Sankara. Sama papa jamonoy Mamadou Dia la fekkee ak jamonoy Cheikh Anta Diop, ay référence lañu ñooñu ci ñun, waaye ñun jamonoy président Ousmane Sonko la ñu fekkee. Bëri na nag ay critiques, ay saaga ak xaste yu ñuy jot. Ñu leen di askanale fenn, waaye amul mbindeef bu ñu mën a tax ba perception bu ñu amoon ci projet bi ñu changé ci virgule.
Ah, kon ba tey yaa ngi gëm projet bi.
Projet boobu su démb doon tey, luñ ci defoon ba suñu bakkan nanoon ci des, lu ko raw na ñuy defaat. Parce que ba fu may wax ak yow nii, damaa bokk ci ñu gëm ni projet boobu moo war a changer Sénégal. Suñ ko gëmoon, wax nañ ko bu yàgg. Ñun kenn joxuñu fukki dërëm, kenn joxuñu benn privilège, xaaruñu dara ci kenn. Lu ñu gisagum ci lu ñu fi defagum ci réew mi dal na suñu xel.